Sa xol ne fas yéene na maa joxe julli sàngam, da ngay préciser julli ga nag. Masalan nga ni fas yéene joxe tisbaar. Ñaareel bi mooy kabaru armal. Allahu akbar nag mooy farata ja, waaye yëkkati gi nga yëkkat say loxo moom du farata. Te kabaru armal mooy kabar bu njëkk bi. Ñetteel ba mooy booy kabar na la fekk taxaw. Ñeenteel ba mooy jàng fatiha. Juróomeel bi mooy taxawaay jàng fatiha. Juróom-benneel bi mooy rukoo. Juróom-ñaareel bi mooy siggi si rukoo. Maanaam boo rukoowee bay siggi, nga siggi ba yëkkati ko ba taxaw door a sujjóot. Juróom-ñetteel bi mooy sujjóot. Juróom-ñeenteel bi mooy siggi sujjóot. Yi tamit nga bañ a siggi laata ngay toog nga sujjóotaat. Farata ji mooy da ngay siggi ba toog door a sujjóotaat. Fukkeel bi mooy bu ñu lay jiite, boo dee kàbbar, boo yéene da ngay yéene waaye ànd ak yilimaan bi. Masalan nga ni fas yéene roy yilimaan ci waxtu tisbaar. Fukkeel ba ak benn mooy nga toftale julli gi comme ni mu toftaloo. Fukkeel ba ak ñaar mooy dal. Dal nag mooy masalan boo rukuwaaye nga taxaw ba sa cër yëpp dal nga door a siggi. Fukkeel ba ak ñett mooy yemoo. Yemoo mooy nga sam sa cër yi muy bañ di yëngu lu bari. Fukkeel ba ak ñeent mooy sëlmal. Baatu assalaamu aleykum mooy sëlmal. Fukkeel ba ak juróom te moo ci mujj mooy jotaayu sëlmal ba. Maanaam buy sëlmal na la fekk nga toog. Boo taaye woon ba sëlmal dese la, nga jug taxaw wax assalaamu aleykum du baax. Wallahu taala alam.
Jërëjëf, fi mu toll moom yaakaar naa ne leer na nañu.
Waaye tàccu leen xale yi bu baax waay. Waay waay, tàccu leen leen, macha Allah. Bismillah, continue.
Jërëjëf, fi mu toll moom yaakaar naa ne leer na nañu. Kooku doon toll faral di jàpp mooy Serigne Omar Guissé, ki doon toll faral di julli mooy Serigne Mouhamed Bousso. Beneen laaj mooy ku doon jàpp daal di fàtte ab cër, masalan dama doon jàpp daal di fàtte sëlmal, wala ma fàtte gàllankoor, wala ma jàpp ba noppi am ko yow sa fii tooyul, bu boobaa lu may def?
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ku doon jàpp daal di fàtte ab cër, bu fekkee ne cër ba farata la, lu mel ne xar kanam, dafay xool bu dee ne yàggul, nga xam ne balaa moo jug ci bërëb bi mu doon jàppoo la ko fàttaliku, dafay raxas xar kanamam, raxasaat ay loxoom, masaaxwaat boppam, masaaxwaat ay noppam, raxasaat ay tànkam. Waaye bu dee ne dafa yàgg ba mu julli ba noppi door koo fàttaliku, dafay raxas xar kanamam rek daal di baamuwaat julli ga. Buy raxas xar kanam ga nag, bu fàtte ni yëggali njàpp mi. Bu fekkee ne cër bu sunna la, lu mel ne gàllaxndiku comme ni nga laajee, kooku bu dee ne ba muy raxas xar kanamam la ko fàttaliku, day jàll rek ba njàpp ma yegg mu door a gàllaxndiku, ndax dañu naan kenn du bàyyi farata di dellu ci sunna. Te boo xoolee gàllaxndiku bi mu bàyyi sunna la, te fa nga ko fàttalikoo farata la. Amma bu julli woon ba noppi nag dooru fàttaliku ne fàtte na ab sunna ci njàpp ma, kooku dafay defaraat sunna bi ngir julli yi di ñëw. Bu ko fekkee ak njàpp ma mën ko cee julli, waaye du baamuwaat julli ga. Wallahu taala alam.
Macha Allah, waxu leen fi waxi gone de, ay gone ngeen de way. Barakallah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ku jàpp ba noppi am ko ne ko sa fii tooyul, kooku dafay dem raxasiwaat ko. Waaye nag sew-sew bi si nekk mooy bu dee ni fa tooyul ci cëri farata yi la, day yor àtteb cër ba. Maanaam tey bu julli woon ba noppi am ku ne ko yow bi ngay jàpp sa tànk bi am na fu tooyul, tamuy ko maanu, kon bu ko raxasee ba noppi day baamuwaat julli ga. Bu dee nag fa tooyul ci cëri sunna yi la bokk, lu mel ni mu julli ba noppi ñu ne ko bi ngay jàpp sa benn noppi tooyul, dafay masaaxawaat nopp ba ngir julli yi ñëw. Waaye lu mu ci mën a doon bu koy defar faw mu boole ko yéene, moo xam farata la wala sunna la. Wallahu taala aalam.
Jërëjëf Serigne Mouhamed Niang, jërëjëf Serigne Mamadou Mbaye. Am naa beneen laaj bu jëm ci sangu farata, ñenn ñi naan ko sangu set. Ndax mun ngaa wut ndox?
Toppoo ko wala dafa am aw yoon.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sangu farata am na aw yoon. Léegi-léegi nag na nga dégg ki waxee ko nii, kee waxee ko neneen. Léegi kon danga may déglu ma wax la ko ci façon bu jàppandi boo xam ne dina neex a takk ba noppi yomb a jëfe. Booy sangu, gannaaw ba nga wutee ndox mu laab, dangay raxas say loxo ñetti yoon, doo wax bismillah nag, ndax wanag kenn du fa tudd tur Yàlla. Balaa nga dugg ci wanag wi ci ngay wax bismillah. Boo raxasee say loxo ba noppi, dangay raxas li tàmbalee sa jimbax ba ci say bëti oom, ndax sobe si diggante boobu lay faral di daq. Loolu moo tudd xubbeeku, fa ngay yéene. Boo noppee njàpp njàpp lu ma sëkk, njàpp benn benn, maanaam cër bu nekk benn yoon nga koy raxas ba jàpp la mat. Boo noppee nga tooyal say loxo, xàlli sa kaw bu dee ne boroom kawar nga. Boo noppee nga sotti ndox ci sa bopp ba mu tooy xepp. Bu dee ne jigéen nga te fekk la nga létt, dangay bës létt ya ba ndox ma laal der bopp ba. Boo noppee nga raxas sa yaari nopp ci biir ak ci biti. Boo noppee ci loolu nga raxas sa doq ak sa baat. Boo noppee nga raxas wetu ndeyjoor. Boo koy raxas nag dangay tàmbalee ci sa mbagg wàcc ba ci say tànk. Après nga raxas wetu càmmooyu, tàmbalee ci sa mbagg ba ci suuf. Na nga fexe sa yaram bi fépp tooy te ngay topp fi làqatu ci sa yaram. Teewul nag boo duggoon ci sa wanag nga ubbi sa saas daal di yéene fexe ba sa yaram bi fépp tooy, danga am sangu, waaye daal yoon wii ma la wax moo gën a matale. Wallahu taala aalam.
Jërëjëf sëñ bi, tontu bi leer na lool. Kooku doon tontu mooy sëriñ Alxaaji Mor Fall. Sama laaj bi si topp mooy ban place bi sax xam-xam am ci diine ak lan mooy li mënta ñàkk si ab jullit mu xam ko.